Grand bi?
Grand bi moom muy woon ci biir, mais instant yi nag dafa am patient. Waaw, xam naa dañuy patient tuuti rek mu génn.
Waaw, d'accord, kon bàyyi ma xaar ko.
Waaw, patient.
D'accord, ok, merci.
Ok.
Voilà, boo demee nga respecté prescription. Xam naa pharmacien bi dina la ko expliquer.
D'accord.
Merci, allez, ba fan yii.
Ah. Waaw.
Ça y est, maa ngi dem.
Ça y est.
Fàtte naa ba fan yii, waaw.
Waaw, kon ba fan yii.
Merci, bonne journée.
À la prochaine.
Allo, waaw Aram.
Docteur, Moustapha moo fi nekk.
Waaw, mën na ñëw, mën na ñëw, amul problème.
Waaw, mën na ñëw, waaw, baax na.
Ok, merci.
Moustapha, mën nga dem.
Waaw. Waaw, naka mu?
Ça va, Comment tu vas?
Waaw, naka liggéey? Ça va, ça va, naka liggéey?
Ouais, ça va.
Taxale rek.
Ça va.
Ça va, ñu ngi nii, naka mu?
Naka module yi, mbaa ça va, mbaa sonn?
Waaw, ça va, góorgóorlu. Instant yi bëreegul nag, comme début d'année bi la. Voilà, mais on gère quoi, ça va.
Mbaa yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, ça va, ñu ngi góorgóorlu.
Mais loo fi def?
Dama la war a seet si, dama la war a seet si.
Mais doo bëgg xaalis de, mbaa du xaalis?
Non, non, grand. Un sujet yu gën a important mu man ma bëggoon waxtaan ak yow.
Ba
Yaa ngi fàttaliku waa jooju ñu dajaloon te nga taxaloon ko rek poto poto yi?
Le gars en rasta là.
Voilà.
Ça taxal naa ko de.
Su doo wàcc xool ko.
Oui, xaaral ma jégalu ko quoi, oui. Waaye jëwriñ, maa ngi jégalu ah.
Amul solo.
Oui, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax.
Amul solo, amul benn solo.
Vraiment taxal naa la quoi.
Déedéet sax.
Oui.
Déedéet sax. Jàppal ne ci yére yi la yam rek.
Dëgg la.
Ndax kii moom bu laaloon sama yaram wi sax taxul ba léegi nga tilimal ma.
Dëgg la.
Ndax akasa nit moom lay set ak liy tilim ci moom ci xol bi lay nekk.
Macha Allah.
Te li sunu borom dogaloon na ko bu yàgg. Kenn mënu ci dara, il fallait que mu am.
Est-ce que Oui, jërëjëf waay.
Kon amul benn solo.
Merci de la compréhension ah. Oui, jërëjëf waay, yow borom baax nga de. Merci beaucoup waay, jërëjëf.
Waaw, gisaat naa ko de.
Foo ko gis?
Moo yaa ngi fàttaliku Xaadim, sama classe bi damoon. Dama indi woon ko.
Je me rappelle, ok.
Xale yëpp nag ñu ngi waxtaan, xam nga, parce que rek ñoo bokkaat classe. Ci diine bi ak ci yooyu yëpp daal. Ba ma intéressé wu ci, xam nga, ñu àndoon nag kër sëriñam. Bañ dem nag fa lañ fekk waa ji, ndeke waa ji mooy seen jëwriñu daayira. Waaw, fa lañ toog mu waxtaan, jëwriñ bi tam waxtaan, ma dégg sëriñ bi tamit waxtaan, sëriñam daal, ba mu wax fa lu am importance, ba sax mujjee naa fa jokku sax ah.
Jokku jokku mooy lan?
Non, jébbalu.
Jébbalu? Non boy, tu blagues ou quoi?
Non, si si, jébbalu naa fa de.
Mais am nga sëriñ?
Sëriñ?
Suñu sëriñ bi, sëñ As.
Non, wax ma keneen, bu ma wax sëñ As. Grand, yow kañ nga gëj a gis sëñ As? Mais sëñ As fin du mois la fi ñëw, te yow yaa ko soxal parce que yow yaay liggéey. Man sëñ As du suma sëriñ ah. Sëriñu Xaadim boobu doy na ma, li mu wax doy na ma ci sëriñ. Jébbalu naa fa, dama waxoon dinaa ñëw wax seeg yow.
Non boy, boy.
Ma am sa sëriñ yow nag.
Man sax, attends, xam nga man fii barabu liggéeyukaay la, donc nañ wax mu gaaw. T'as intérêt ah, lii tu risques gros, yow xam nga paa bi. Mais balaa ngay dugg ci lu mel nii, man je suis ton grand frère, boo mënul wax ak paa bi nga ñëw wax ak man, ça c'est le minimum.
Mais grand, yow su ma Yàlla di rey damay wax, mais du la yëgal. Kon man su ma gisee lu baax sama diggante ak sama borom, dinaa dem matal ko ba pare doogu ñëw wax la ko. Te loolu laa def nii, te dama jàpp ne yow doo ci bañ, ndax sama mbir, sama digg, sama diine la.
Xam nga 39 45, guerre mondiale.
Mun na bañ a yegg foofu de.
Non booy, loolu ngay indi ci kër gi, j'en suis sûr et certain. Paa bi, il ne va jamais accepter ñu quitter sëñ As. Di nga ko wax mbaa?
Naa ko wax, dama waxoon naa jaar ci yow waxtaan ak yow ba pare balaa may dem kër ga di ko wax ak moom.
Ah, ça sent mauvais de loolu moom. Booy, je vais t'avertir.